Am na solo. Ndeysaan, ndeysaan, gis ngeen police mi ngi noonu taxaw ci porte bi ngir rek sécurité am fi nga xamante ni tey mooy fii ci buntu kër Franc. Ndeysaan, am na solo, mi ngi noonu. Jéy kaay fii. Waaw, ndeysaan, gis ngeen supporters yi ñi ngi noonu.
Li ma tax ma woo la yaa.
Waaw, bien sûr. Ndeysaan, mu doon combat bu amoon solo tey ci Franc, mu doon bëre 16e combat, am 16e victoire. Mi ngi noonu, am 16e victoire. Loolu tey doon loo xamante ni yóbbu na ko. Gis ngeen ñi ngi noonu di indi barrières yi devant la porte pour gën a sécurité fi nga xamante ni mooy buntu kër gi. Nu gis tamit police di disperser foule bi ngir ñu mën a bañ a accès fii ci kër ki nga xamante ni mooy Émilie François. Lii di yembal li nga xamante ni mooy police seen liggéey. Loolu am na solo. Ndeysaan, am na solo. Saa su ne rek nu gis ko moom Franc ci combat yi nga xamante ni du koy bëre, doon combat yu am solo ci carrière am. Waaye mbër mu ne mu lay daan avec la manière. Waaw, nangu naa supporters yi, gis naa taxawaay bi am na solo. Bu leen yàq li nga xamante ni mooy seen victoire. Police li mu bëgg rek mooy gën a mu rafet, ngeen dellu ginnaaw fi nga xamante ni mooy buntu kër François Émilie, mu gën a am sécurité. Am na solo.
Boo doon xëcc ci gars yi moo da ngay noppal waale. Da ngay taxaw ni xëccaale rek.
Ñu gën a kii, police gën a régler barrière yeeg yooyu. Voilà. Damay xaar police gën a kii. Mi ngi noonu, kenn ku ne ci adversaire yi nga xamante ni am na ko, mu lay daan avec la manière. Gis ngeen ni nga xamante ni moom la daanee Ama Baldé, bokkul ak ni mu daanee Bombardier. Gis ngeen ni mu daanee Sokh, bokkul ak ni mu daanee Eumeu Sène. Ba tey gis ngeen ni mu daanee ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Amul kenn koo xamante ni rek fas yéene na di linkaar wala di wax dara ci ki nga xamante ni mooy Franc, ndax wane na preuve am, wane na li nga xamante ni mooy ni moom Franc mën na bëre. Moom Franc bokk na ci làmb. Moom Franc am na ay compétences yoo xamante ni nekk na ci moom. Loolu tey firndeel na ko. Amul benn adversaire boo xamante ni tey taxawate fas yéene nga taxawati ci kanamu Franc rek. Loo wax yow? Yow rek laay déglu kay. Nuyu naa la.
Waaye fay nañ la bàyyi.
Naka nga dundee combat?
Waaye mais kontaan, continue.
Ayca, waaw.
Di wax ne yàlla na Yàlla yokk sutura. Jërëjëf Yàlla suñu borom. Jërëjëf Yesu Christa. Waaw, ñun lii lañ am. Nee naa la Parcelle bon lieu la, y a tout. On a tout. Et tout ce que Franc fait, y a Dieu dedans.
Tey gis ngeen.
Waaw.
Tapha Tine ñëwoon bëggoon privilégié li nga xamante ne mooy xeex.
Waaw.
Waaye aussi ci biir xeex bi, gis nañu ni Tapha Franc dafa daw xeex bi, daal di jàppanteeg moom. Dafa mel loolu ngeen ko digaloon.
Non, problème bi mooy ñu dañoo pare ci lépp. Xam nga nit booy dem bëri ji da ngay pare lépp. Franc dafa yaakaaroon ni moom moo rek a mën a xeex wala moom rek a mën a Franc mun na ko dóor ba dee waaye mu tëdd sax laa wax. Mais tey dañoo ne Franc ndam la ñu soxla, nuñ ko amee baax na. Yaa ko mën te nit boo ko mënee da nga koy yërëm.
Koy yërëm.
Waaw, tey noonu la demee sax, moo tax gisoo ba ñëwee daan ba gisoo. Waaw, dañ ko nii mu xooli fu mu tëddi.
Mais dafa mel ne gis naa ko mu bëgg ko tekk tekk.
Waaw, loolu dégg ma xanaa.
C'est vrai, xam nañ lu muy indi.
Franc day def lépp, day fubal. Yow mos nga gis Franc muy fubale?
Dégg naa mën a fubal.
Laay la bu la dóoralee bal nga kontaan yow.
C'est vrai, xam nañ lu muy indi. Xam nañ lu muy indi. Ne ma tànk ba ko seen reefaan, xam nañ lu muy indi.
Saa xeex lay ñëw.
Xeex lay ñëw.
Ñu wan ko ne mën nañ sax ci tànk. Waaw, moo tax xam nga.
Mais dafa mel ne coup yi mu doon dóor mi ngi doon dal.
Dal na, dal na.
Xoolal, ñun loolu xam nañ ko. Dañuy encaissé daan ko.
Mais Franc Franc day encaissé daan. Bu Eumeu Sène a gën a métti.
Xam nañ loolu.
Te Eumeu Sène nañ ko encaissé daan ko. Waaw, kon dañuy wax yàlla na Yàlla def jàmm. Di wax ne ñu ngi jéggalu ci dëkkandoo yëpp, di baalu supporter yëpp. Di wax ne gars yi, xam nga, bëgg rek moo métti. Waaw, Franc tamit, xam nga, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Yàlla na Yàlla def sutura. Waaw, di wax ne gars yi en ce moment.
Ñi ngi laaj Boy Niang.
Dama ne ligne droite bi ku fa ñëw da ngay xaar.
Boy Niang du ñëw.
Dama ne ligne droite bi, ligne droite
du ñëw.
Gis ngeen tay état bi mu ne ngeen.
Boy Niang du ñëw. Boy Niang xam na bu baax du ñëw.
En ce moment, c'est Parcelles qui règne. On a tout. Et tout ce qu'on fait, il y a Dieu dedans.
Non, xam nga lañ bëgg instant yi. Ñun dañoo bëgg suñu palmarès nice quoi. Nañ jox génn bu màgget bi. Bon, dañ koy may bon.
Nan nañu may ko sens.
Ah, mais gaynde bu màggat bi te xale yi ne fi. Ah. Reug Reug nee na ngeen ñëw ngeen leeral.
Ban xale?
Reug Reug nee na ngeen ñëw leeral.
Reug Reug. Ah, Reug Reug rek xaar.
Siteu taxaw.
Ah, Siteu nee na du bëri dëgg. Siteu xaa xam moo Franc rek la fa. Siteu bu soo gis muy seetaanee Franc.
Xanaa déggoo li ko wax. Siteu bu buggee ñàkk, Siteu bu buggee ñàkk lii empereur bi na jël Franc.
Siteu nee na du bëri daa non nante la nag, nee na du bëri Franc, Modou Lo lay bëri.
Du jël.
Nee na Modou Lo lay bëri.
Waaw, du bëri Franc, xamul tax parce que bii di yooyu. Waaw, te xam nga li garaaw, yow mënoo daan roi des arènes nan la ngay bëri waaw.
Empereur la bëgg a ñàkk.
Non, sa waay nante la nag de ak ay nante.
Dégg naa boy nag nee nañu Modou Lo cette fois-ci bu bëree ak Sa Thiès. Ndax nag wax dëgg Yàlla du jël couronne bi mu jox ko sa waay, bàyyi ko mu continuer. Ànd nga ci.
Waaw, président ak premier ministre la. Modou Lo ci biir xolam Franc rek la bëgg. Franc ci biir xolam Modou Lo la bëgg. Sot seet def ci la. Modou Lo, gis nga Modou Lo buy seetaan Franc du ànd ak sagom. Waaw, kon loolu Yàlla la. Te depuis temps booy Siteu sax ci gem bi la bokkoon, après la xamal na mu demee.
Xool, ñun loolu suñu plan la. Loolu suñu plan la. Modou Lo day bëre daan Sa Thiès dane jox waa ji plan. Loolu suñu plan la ñun, maanaam daam lu ñu tracé nii nii. Suñu plan la Franc.
Noonu la demee.
Noonu la. Franc moo ngi nekk roi des arènes, le futur roi des arènes Franc la. Modou Lo day bëri ba sonn jox booy bi, booy bi gérer affaire yi.
Jox ñun am nañ gouvernement, am nañ premier ministre, am nañ ay ministre de l'intérieur, ministre de la jeunesse, am nañu lépp, am nañ sax ay conseillers. Fii état moo fi ne, Parcelles y a tout.
Loolu suñu plan la.
Waaw, Parcelles y a tout. Waaw, merci.
Asalaamaaleykum mbooloo bi. Franc wàcce nga ko waa Parcelles yëpp.
Waaw.
Instant roi des arènes bi rek la ñuy xaar nag. Kese.
Après mu Après mu jeex ah.
Amul ndey leneen, jeex na tàkk.
La waxee yow nga ni.
Waaye namu naa leen journaliste yi. Lu ma leen waxoon si bëccëg. Dama ne leen arbitre Wa arbitre bi.
Waxoon nga ko si.
Dama ne leen arbitre bi. Maanaam mu soufflé donc moo fa bàyyi Tapha Tine. Su jeexee jeex na, man bi sax maa ko wax te man lu ma wax ñemee naa ko waxaat. Journaliste ba xam na li may wax. Man ne woon naa ko arbitre ko fi bàyyi. Tapha Tine ponkal laay dong la am mais mënul bëre.
Mais combat bi mystique feeñ na ci nag.
Ban mystique?
Mystique ngeen.
Ñun xoolal suñ doolee Parcelle lañu gëm. Barke yonent bi, suñ doolee Parcelle lañu gëm, moom lañu am ak suñ force. Daan rek, daan dong lañu xam. Parcelle am na lépp loo bëgg mi ngi fi. Barke yonent bi. Parcelle lépp la am. Sant nañ ñëpp, sant nañ supporters yi, sant xale yu ndaw yi. Maam yaa aliya bi yëpp. Yaa ngi dégg? Sant yaa bi sax bi lépp lañ sant barke yonent bi. Sant nañ grand yi, sant kusu yi, sant Franc, sant Modou Lo, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ war.
Fan ngeen jëm, fan ngeen jëm?
Non, ñun ku ñëw baax na.
Kay ni ñëwal. Waaw.
Fan ngeen jëm ak ñun dañu ñun nit ñee ñuy topp, topp ñu nit ñi. Waaw. Mbëri ñoo ñuy topp, ñun topp ñu leen. Ku bëgg na jël avance Ndiago baa ngi fi, am na lépp. Ku bëgg na jël. Ñoom mbëri ñoom ñooy suwaa, ku bëgg na jël.
Ñoom mbëri.
Waaw.
Kan ak kan, kan ak kan?
Boy Niang bu bëggee na jël. Gaynde gu màgget Balla Gaye bu bëggee na jël.
Waaw, mais lu tax ngeen di ngeen boole seen palmarès Balla Gaye nag vraiment?
Non, Balla Gaye, xam nga Balla Gaye moom mooy loolu. Grand frère la moo tax. Moo tax donc ñu boole ko ci palmarès bi. Loolu dong lañ bëgg mais du la nen. Noonu la demee. Waaw.
Siteu?
Non, Siteu moom tapet la. Baye Fall la mais tapet la. Man xam naa ne Baye Fall la mais du jël avance parcelle.
Du tapet waaye Siteu du tapet.
Non, Baye Fall la, nungul nañ ko Baye Fall la mais tapet la duñ jël. Siteu tapet la, man bi sax maa ko wax, Siteu xam na bu baax.
Dafa ne woon ngeen def ngeen kii seen preuve, ngeen wane seen preuve.
Waaye wane preuve kay passé wul daan seize combat Franc doo ko fi am. Yàlla dëgg la bëgg. Te nit ñi ñu ngi seetaan làmb di gis preuve bu wóor, Yàlla bëgg dëgg la bëgg. Man Franc sama waay la, chaque jour damay may xaalis. Man na bu duuma làq duuma, man bi sax man maa wax loolu. Franc chaque jour damay may xaalis. Man bi sax maa wax loolu. Ku dul Franc sax danga may may xaalis. Écurie bi ñëpp a baax. Ku solo sax ku si senti ñëpp a baax. Yaa ngi dégg? Rawatina mbër yu ndaw yi, man mbër yu ndaw yëpp a may may xaalis. Rawatina Modou Lo ñëpp dañ may may xaalis. Waaw, man maa la wax loolu man bi sax. Waaw. Aca laajal ñu dem. Yow laay déglu.
Tey nga gis li nga xamante ni moom la bëree, ni mu bëree.
Waaw.
Kii dafa ñëwoon di xeex ak moom.
Waaw.
Mu wàcc ci suuf. Daal di ko taxañ àgg ci moom. Sore ci moom. Daal di ko rañaan mu daal di daanu. Loolu ngeen ko digaloon yéen?
Non, ñun ñoo ko doon may loolu Tapha Tine.
Loolu mooy may ma loolu. Dañ ko doon may loolu pour mu am confiance, pour mu taxaw, pour mu bañ a daw. Ñun loolu lañ ko woon Franc.
Mais mënoon ngeen jël coup boo xam te ne risque la waaye nga naan.
Non, man risque ñun dara risque nekkul si ñun.
Waaye looy wax ni?
Waaye Tapha Tine loxoom dafa baax.
Coup bi dal nga ni loxo.
Waaye andiwul am njaay, andiwul andi jóob laa la wax.
Ah, mu indi Njaay Jóob.
Non, andiwul dara.
Gauche droite la leen jam.
Déggoo ma, andiwul dara. Mafia fii la nekk, loo bëgg am na fi. Xanaa xamoo mafia Parcelles yow, ñëpp moom la ñuy wër. Mbër yëpp fees naa ni bu doon nationalité la ñu ni ñëw nañ Parcelles. Waaw. Aja waxal ñu dem, yow laay déglu.
Nga ni fan ngeen jëm léegi nii?
Ñun ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Waaw.
Yéen a ngi ci 16 combats.
Waaw.
Fi mu toll nii Modou di bëre ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Combat boobu nu ngeen koy waajee tamit aussi?
Comme ni ñu daan waajalee yeneen combat yi rek. Ñun moom pare nañ chaque jour. Bu doon tay tay sax ñu bëre ko daan Sa Thiès tay tay tay. Waaw.
Après Sa Thiès.
Après Sa Thiès keneen ku ñëw baax na. Waaw.
D'accord nga ci ki nga xamante ni Modou bu daanee Sa Thiès, Sa Thiès bëre ak Franc?
Waaw, d'accord naa ci kay. Waaw, amul problème. Waaw, loolu du dara.
Combat boobu jàpp nga ni dina yomb ci Modou?
Kan?
Combat Sa Thiès Modou.
Sa Thiès li muy def moom lañ gën a bëgg.
Muy lan?
Na ñëw parax paraxam rek, loolu lañ gën a bëgg.
Waaye bi yoon est-ce que day parax parax?
Non, lu ko neex na def, ñun ndam dong moo ñu ñor te dañ ko am si kattanu Yàlla. Ndam dong moo ñu ñor ci moom, leneen ñoruñu ci moom. Billaay.
Gis nga Modou ëpp comme doole combat ci combat boobu Sa Thiès doole.
Kan?
Modou ëpp ko ci doole.
Modou ëpp ko ci doole. Waaw, nañ bis ba nañ nekk ba bis rek ba ñuy rànku ba xam Sa Thiès dañu ëpp dooleem déet. Bu ñëwee rànkum rek nga xam ne lépp dëgg la. Waaw.
Di la jaajëfal, am na solo, dégg ngeen ko li nga xamante ni moom la wax ci combat boobu doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Franc ak Tapha Tine. Combat bi ñëpp seetaan noo ko, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen li nga xamante ni moom la Franc defati, mooy ñëw wanewaat boppam, wane ni dafa bokk ci làmb. Waaye bëre bëre bu am solo tey waa làmb ñëpp safaat seen gémmiñ, ku mel ne géant du.